Koy def di représenté Cheikh Ibra Fall, di représenté it yoonu Baye Fall. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Mamoun, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ziar, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi mu jagleel Zikrullah, waaye teg ko ci loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbenda, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ànd ko mbooleem njaboot gi nga xamante ne bii ñoom la ko seqal.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamoun. Xam naa noppi bi ndigal li tàbbiwul ci nopp ku tax, ndax ñi nga xam ne si ñoom ñooy Baye Fall, ku nekk xam na leen ne ci ndigal rek la ñuy wéy. Dañ naan murid ndigal, waaye Baye Fall ku nekk xam na ne loolu moom dañ ko def ñoom seen devise te di ko dundee. Kon yaakaar naa kaddu gi bi mu jibee, ñoom naka lañ jotee xibaar bi ak biñ ko jotee tamit gën yëg-yëg lañ ci am?
Ak tubaarkàlla, xam naa nag mbégte rek, mbégte, ndax waaye day mbégte moo xam ne dafa ànd ak soññee. Soññee bi mu àndee mooy la ñu Cheikh Ibra waxoon rek, naka jekk ci loolee la njaboot gi mas a teg seen tànk, ndax dafa waxoon ne fii ma toog ba bés penc, ku fi toog su diglee def leen, su laajee jox leen, su teree bàyyi leen, su wootee wujji leen. Waaye ba ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha wooyee sant ñu ndigal lii, dañ ko daal di jëfe ngir rek fas yéene rek def ak bëggam. Moo tax bi nga xam ne teg na ko ci loxol Sëñ Amdi Modou Mbenda muy Cheikh Ibra Fall, daa daal di woo ay bokkam, ñun bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem seex yi nga xam ne ñu toppoon Cheikh Ibra, ne leen sëriñ bi kat lii la santaane te da koo bëgg ñu defal ko ko. Boobaak léegi nag lépp lu ci war njabootu Cheikh Ibra ñu ngi ci. Defe naa mbaar mii ñu toog ñi, baas bi miin na leen seeni jotaay par tàkkusaan ci réunion yi nga xam ne ñu ko doon amal, di ko ànd koog nag Hizbut Tarqiyyah ci jëwriñ sëriñ Youssou Diop, mu ànd koog mboolem njaboot gi yëpp tam, ndax sëriñ bee leen woo ngir mu ànd ak liggéey bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Boobaak léegi dara manqué wul. Ni ngeen def tey organiser presse bépp teew fi, mboolem site internet yi, télévision yi nga xam ne ñoo séq yoon bi, kenn ku nekk ñëw ngir am yéene jàllale information bi. Lépp day wane ne kon mën naa dox, na dox rek, ndax tamit information bi kon ba mu egsee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ ko daal di yaatal ngir bëgg bis bi bu egsee ñëpp teewee ko. Fii may waxee yow nii, sikkarkat yaa ngi ci biir, ndax sëriñ bi li mu soxla mooy turu Yàlla bi, te dafa bëgg itam ñu sikkar ko mu ànd ak maanaam dal goo xamante ne bii kenn du def dara lu may tur bi la ñuy dégg. Ndax lim ci yéene, dafa waxoon ne ba mu ñuy jox ndigal li, dama bëgg a sant sunu borom ci boole gi ma boole ci Sëñ Tuubaa, waaye cant googee dama ko bëgg a sant turu Yàlla, waaye bëgg ko njukkale maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lañu sëriñ bi wax. Ma bëgg nag bu àllarba jotee ci waxtu tàkku 4 heures, mooy 16 heures. Defe naa 16 heures fi may waxee yow nii, 16 heures, waaw, parce que 15 heures, 15 heures 49, daanaka 16 heures moins 10. Fi ne ñëpp a ngi armé wu, parce que la ñu sëriñ bi wax mooy si am ni Modou Mbenda, mooy 16 heures la sëriñ bi wax. 16 heures bu mu teg minute te tur wi yëkkatikuwul. Buñ ko tàmbalee nag ba fanaanoo ko, ba xëy yendoo ko ba waxtu 16 heures ci alxames ji, nee na 16 heures it buñ ci tegaat mel ni minute te wàcc wuñ, ndax sëriñ bi moom li wax 24 heures, bu mu ëpp bu mu yées. Ndigal loolu lañ fas yéene doxee tey nag. Buñ xëyee, li waral sax boobaak léegi délégation Baye Fall yi xaw a egg guñ nii, mooy sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ne buñ xëyee tey liggéey bee nga xam ne santoon nañu ko. Xam nga ne daaw la ko sëñ Muntaxa tegoon ci loxol sëñ Cheikh Jëmb, mooy stade ba woon ca Mbàkke, jàkkaarloog foofu ci armée li Mbusoobe yu mag yi. Sëriñ bi waxoon na nañ ko soppi daara, ndax jot na ci te fas yéene na defal ko, liggéeyal ko Sëriñ Touba, teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Jëmb. Ñu tàmbali woon liggéey bi ba def bâtiment yi ba mu des daanaka benn bâtiment ak mbaar yi ak lu mel ne jàkk ci biir. Waaye sëriñ Cheikh Jëmb, Yàlla ñëw ko dogalam muy ji maamam Cheikh Ibra Fall. Tey sëñ Amdi Modou Mbenda di Cheikh Ibra Fall toog war a yeggale liggéey bi. Sëriñ Muntaxa waxoon ne àllarba ji buñ xëyee nañ dem tàmbali ji liggéey ba. Suñ ko tàmbali ba 16 heures, laata 16 heures nañu fekk fii waxtu wi jot ñu mën a yëkkati. Loolu moo waral sax ku mel ne sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mi jëriñ sëñ bi ak sëñ Moussa Fall Mbar moo doon yëkkati kàddu yeeg sëñ Fallou magam, ñoom ñëpp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, tàmbale ko ci nag sëñ Modou Moustapha Fall, kenn manqué wut, sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ko jiite. Kër sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra kenn manqué wut, sëñ Badam sëñ Talla Yacine ko jiite. Kër sëñ Mor Talla Fall kenn manqué wut, sëñ Abdou Rokhaya ko jiite. Kër sëñ Ablaye Fall Ndar kenn manqué wut, sëñ Talla Fall ko jiite. Kër sëñ Assane Fall kenn manqué wut, sëñ Amdi Khady Fall ko jiite. Kër sëñ Ali Fall Mboor kenn manqué wut, sëñ Cheikh Fall Mboor ko jiite. Kër sëñ Mbacke Xari Diop kenn manqué wut, sëñ Cheikh Cokke mu sëñ Mbacke Xari Diop moo ko jiite. Kër sëñ Abdou, kër sëñ Modou Mbend kenn manqué wut, sëñ Amdi Fall Modou Mbend mooy sëñ Modou Fall Mbend di Cheikh Ibra Fall tey. Kër sëñ Ngunda kenn manqué wut, Ngunda saa bigé, ndax sëñ Cheikh Ngounda ko jiite. Kër maam Saliou Fall, sëñ Assane mu sëñ Modou Maam Fall. Mboolem dal yi nga gis nii yëpp njaboot gi la. Boo foo teg sa tànk rek waa kër Cheikh Ibra Fall ko dalee. Seex yi toppoon Cheikh Ibra itam moo ñu yëbbuloon ca Gànjool, mooy ña njëkk a jox seen bopp Cheikh Ibra, ndax ba Cheikh Ibra dem Ndar moom képp la woon. Kon ku ko fa fekk si rek ànd ak moom te ñi ko njëkk ca nga bokk. Ba ci ñi nga xam ne sëñ Mourou Moustapha Fall li wàcc daara ja gannaaw Cheikh Ibra Fall ci daara ji lañ nekkoon, kenn seex yëpp ñu ngi fi. Wëllëre yi nga xam ni itam nag Dañoo bëgg Cheikh Ibra Fall, mooy la maam Cheikh waxoon ne doom li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétt jàmbur, su ma ko yeewul gétt yi raaf, ndax sama yëkk yaa ngi ci gétt gaa yi bëngeelu gaa yi bëri nañ fi lool. Bëri na fi ñoo xam ne fii ay nagi ndénkaan lañ, donte ne Mbàkke la ñu wuyoo mbaa Buso wala jenn, waaye bëgg Cheikh Ibra Fall ak bëgg dund Cheikh Ibra Fall mu la indi ci bis bi. Ñii ngi bàyyi ko ba Ndakaaru. Est-ce que xam nga ne xam naa sax ñoom sëñ Manel Fall, maa ngi leen di ziar, Washington lañ bàyyi ko barki dem ci Amérique, ñëw teewe bis bi. Vol lañ jël jóge Amérique ñëw pour teewe si bis bi. Gis naa seen dal léegi waa daayiratu Abraar muy Club House, nga xam ne sëñ Manel Fall mu sëñ Saliou Fall moo ko jiite. Mbokk yi bàyyee Washington ak New York yëpp gis naa leen ci bés bi. Gis naa mbokk yoo xam ne ña nga bàyyi ko ba Paris, lu ay Marseille yëpp gis naa leen ba ci. Ñii ngi bàyyi ko Palma de Mallorca jàpp Barcelone ci Espagne, ñu ci bëree bëree bëri ñëw nañ ci bis bi. Mbokki taalibe yi fu ne lañ bàyyi ko parce que bëgguñoo manque bis bi nga xamante ni bi turu Yàlla la woo xam ne Cheikh Ibra Fall lañ ko sas di tudd Yàlla na nga ko mënee, waaye bu kenn wax loo xamante ni bi àndut ak farata. Càmbar càmbar yi ci biir itam sëñ bi nee na ñëpp dal te toog, bu kenn xat-xatloo. Sëñ Moussa wax na ko léegi, ndax jëfandikoo ndigal li moo ci am solo, te mooy toog teewlu turu Yàlla wi. Defe naa sa délégation xalif général de Baye Fall ñooy dugg si noonu, ndax sëñ Moussa Mbar gis naa otoom léegi, gis naa ne njaboot gaa ngi dugg si. Ñi nga xam ne dañ leen a bàyyi ñu dem ci biir, nañ bàyyi xel ñooña sëriñ bi leen soxla ci biir. Waaye du tee itam ñi nekk fi écran yaa ngi nii ñuy gis, micro yaa ngi dégg. Li ci am solo mooy wuy si woote bi, te ñëpp wuy si nañ, kenn ku ne fa nga toog da nga fa toog te teewlu tur Yàlla wi. Loolu moo doon ndigal li sëriñ bi joxe. Xam naa nag ñi nga xamante ne bi ñoo war a yëkkati tur wi, ñoom ñi ngi woon ci biir. Sëriñ bi dafa wax ne buñ xéwloo ba noppi waxtu jot ñu yëkkati ko, waaye ñi leen di saytu itam di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk waañ yi, lépp a ngi mat. Hizbut Tarqiyyah gis nañ añ yu am solo yi nga xam ne indi nañ ko. Defe naa lu mel ni Soxna Bali Muntaxa itam am na lu ñu ko sasoon, lu ko sëriñ bi sasoon, gis nañ ne ñi ngi ci. Gis nañ sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacké itam taxawaay bu am solo bi mu ci am. Waaye gis nañ itam ku mel ne daayira Wilaaya itam di ay jàmbaar loolu ñoom itam ci bernde yi. Gis nañ waa kër Cheikh Ahmad Babou Gueye, waa kër Cheikh Adama Gueye, ñooñu nga xam ne seen diggante Cheikh Ibra daa yàgg, ndax Cheikh Ibra waxoon ne su ma doon baag bu tabb ci teena ñu lu wër ko ba mu génn ndox ma tuuru goj bu daggu Cheikh Adama. Kon Cheikh Adama ak Cheikh Ibra dañoo yàgg, ndax Cheikh Ibra ci Cheikh Adama la tegtaloo ànd ak moom dem ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ci Mbàkke Kajoor. Cheikh Adama ko fekk tey ba Dakar, ànd ak moom dem ci ku tedd ki. Serigne Touba ne ko dafa am koo àndal, mu ne ko am na ko ma àndal, mu ne ko indi ko. Loola mooy njëkk gisante Serigne Touba Cheikh Fall ci Zahir, Cheikh Adama ko teewee. Kon tey jii bu Cheikh Mamadou Mountakha jëlee li jël ci café gi yëpp, lu jëm di jëm ci wàllu café, nga xam ne ëpp na ay 5 million, ñoom waajal nañ ko ngir café Touba tey, nga xam ne kon kër Cheikh Adama Gueye ñoo yor café gi. Ñi nga xam ne ñoo wàllu meew mi itam am na ay fédération yu jëm ci Daaru Minam yu ko sëriñ bi dénk, soxna Maam Issa Mbacke ahlu café ak ñoom ñëpp itam ñu ngi fi di waajal bernde yi. Kon fii daal dara manqué fi, lépp mat na. Li ci des nag mooy dal bi ak yar ak teggin yi daal lañ fi soxla. Kon nañ xam ne loolu mooy li sëñ bi yittewoo. Yàlla nañ ci daje tawféexi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye bi Mouridina. Waaye di jottali léegi rek benn information bu ma jot, koo xam ne moo sëriñ Fallum sëñ Abdou Khadir ñooy nekk, moo bëkk néegam bu jegee. Dafa ma ne sëñ Fallou de moo wax ne naa la woo, wax ne mi ngi nii dugg ci jàkka ji di waajal waxtu wi, waaye dana ñaan ci barkeb Serigne Touba, dana ñaan ci barkeb borom Touba maamam, lii ngeen di defal Cheikh Mouhamadou Mountakha tey mu sant ko njabootu Cheikh Fall, ngeen daje fekk ngërëmal Serigne Touba. Nee na sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir moo yóbbante loolu, wax ne mi ngi ñaanal Baye Fall yëpp ñu daje ak ngërëmal sëñ Touba ci lii nga xam ne tey moom lañ fas yéene jëfal sunu borom, te mooy jëfal ko sëñ Touba Cheikhul Khadim, mu yëkkati turam bi ba àdduna bépp di ko dégg. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne danañ ko jottali ci pala ci jotaay bi. Du ñàkk tuuti nag ci kanam Baye Fall yi nga xam ne ñoom it ñoo bokk, mooy waa daayira Jazbul Murid, ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne dañuy ay jàmbaar lañ loolu, yoo xamante ne dañ leen tànn ngir ñu mën a leeral ci bis bi ak dayo bi bis bi toll. Ñooñu ñëpp dina ñëw ci plateau bi incha Allah, ànd ko yéen bu soobee Yàlla.
Du ma la mën a bàyyee noonu sëñ Mamoun, faaw ma laaj la rek bala ñoo jox gars yi, ndax xam naa ne fi mu ne léegi ñu tàmbali. Maanaam sikrullah nan lees koy defee ci Baye Fall, ak it lan lay def ci dënnu Baye Fall, ci dënnu góor Yàlla?
Xam nga zikar si moom, gis nga sax ñu ngi waajal nii di jóg. Maanaam zikar moom day mbirum Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra Fall tur wi nga xam ne Sëñ Muntaxa bëgg na ñu yëkkati ko, Cheikh Ibra daana ko def loo mag ñi ci njaarim. Yaakaar naa gannaaw Cheikh Ibra, sëñ Modou Moustapha Fall daana ko def loo mag ñi. Ku fi mas a toog kon daa nga ko santaane. Am na ci ñoo xam ne Cheikh Ibra daana wax ne suñ ko masaane yëkkati, foo bëgg yóbbu góor yóbbu ko fa. Waaw, xam na mën naa ne diw ak diw ak diw ca mag ña daa sikar. Tur wi nag day lu doy waar loo xam ne man loolu sax mën nañ la koo delloowaat laaj bi, ndax Cheikh Ibra sikar ñëw na fi yàgg te Cheikh Ibra ñëwul. Kon suñ nee ba boo ko tuddee sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, cër la bu ko boromam jagleel ci loolu. Te it nag naka jekk dama lay nettali benn xisa bu gàtt. Dafa am bis ci Gébbu Fall, mag ñee ma nettali de, dañuy sikkar, saam Cheikh ngi ci biir, ñuy sikkar di sikkar ba mu yàgg taw ba sóob. Cheikh Ibra di déglu di déglu ba mu yàgg déggutu sikkar si, ndekete mag ñi dañoo wàcce sikkar si ngir taw bi.
Cheikh Ibra Fall ne gis naa nay bàyyi yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne ko turu Yàlla bi ma doon dégg, lu tax déggatuma ko? Mu ne ko Fall, ndax du dañuy seelu taw bi? Cheikh Ibra Fall ne ko génn ma toog gi ci biti. Sëñ yaaram jël sées ba teg ci biti, saam Cheikh toog, ndox mépp du sotti ko ci kawam, di taw ci kawam. Mag ñi gis na Cheikh Ibra Fall ngi ci biti, ñu def kenn par kenn di génn, def kenn par kenn ba egsi. Mu ne doom, lu tax ngeen bàyyi turu Yàlla wi? Ñu ne ko Fall, dañ doon seelu taw bi. Mu naa doom bañ a xëm bañ a tooy. Cheikh Ibra wax de, ah doom bañ a xëm bañ a tooy. Daan naa bu leen bañ a tooy doom, ndax yow mal xiyam dara mënu leen lakk ca jahannama, bu leen bañ a tooy. Loolu ci turu Yàlla lañ ko amee ca gébb. Kon nag loolee Cheikh Ibra da ko bëggoon ba nga xam ne da ko daa deflu ba pare di ko jiite. Baye Abdou Niang moo ma ne maa ngi njëkk a dégg ci làmmuñu Cheikh Ibra mu sikkar. Mu ne booba sama mag, sama maama nelaw, Modou Fatma di magam. Cheikh Ibra yëkkati mag ñi aw, mu koy gunge. Kon Cheikh Ibra da ko daa defal boppam moom. Loolu moo waral nag tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha xam cër boobu ba tax mu delluwaat ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Noo ngi ñaan daal tudd gi ñu koy tudd di ko yëkkati, Yàlla na ci suñuy aajo yëpp jaaree faju. Waaye lépp itam nag ñu delluwaat ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla yokk aw fanam ak wéram ba lim naalal Sëñ Tuubaa lépp mu yeggale ko ci barkeb tur wi.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon sëñ Mamadou Ndaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Mu ngo kàddu yaakaar naa leer na nañu, leeral yi leer na te it am na solo lool, macha Allah, mënu ci woon a ñàkk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax mbokk yi. Li ñu leen di ñaanal rek, sëñ Mamadou wax na ko léegi, mooy ñu ànd akuk dal, ànd akuk yar, ndax ndajam Baye Fall noonu rek lañ ko xamee, muy ànd akuk yar, ànd akuk dal. Loolu mooy ndigal li, loolu mooy taxit li ndigal li sëriñ bi joxe nu mën koo doxalee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon 4 heures pile la ñu waroon a yëkkati, 4 heures yaakaar naa la ci des bariwul, ay simili rek la. Ñu bàyyi leen ngeen xool tuuti ambiance bi ak ni gars yi di organiser kon tour bi. Su ko defee kon ci kanam tuuti ñu daal di yëkkati tàmbali, incha Allah. Wasalaamaaleykum ba ci kanam.
Point.